Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Ngir waajal màggal Mbàkke Kajoor édition 2023, di bis bi ñuy màggal ak fàttaliku gane ak àdduna Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibn Khadim Rasoul. Ngi gis Bamba nekk ci Mbàkke Kajoor, di bërëb bu bari taarix. Doy na ci sëkk rek ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall fii la njëkk a gisanteeg Serigne Touba si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lu bare bare xewe fii. Ki fi nekkoon septième xalif général des mourides, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, joxoon ndigal Serigne Cheikh Jëmb Fall ngir mu yeesalaat bërëb bii. Ndigal loolu yi muy wéy ba ci Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne tey mooy xalif général des Baye Fall, ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ay leeral dañ ciy teewlu Serigne Fallou Mbaw.
Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te wër. Sëriñ Modou Benda Fall, xalif général des Baye Fall, suñu borom wéral ko te yàggal ko lool. Sëriñ Babacar Mbow, suñu borom yàggal ko fi lool te wër ba mu yeggali liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu ngi fii nag tey ngi gis Bamba Mbàkke Kajoor. Ngi gis Bamba mooy bërëb bi nga xamante ni fii la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba. Bërëb bi ñu toog nag mi ngi féete Mbàkke Kajoor 1 kilomètre. Waaw, bërëb bu gis Bamba dafa doon bërëb boo xamante ni li fi xew ci yoonu murit dafa yaatu, ndax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba fii la nekkoon di jàngal murit yi alxuraan, di jàngal murit yi xam-xam, ànd ak waajuram bu tedd bi sëñ Mamour Anta Sali. Ba sëñ Mamour Anta Sali dëddoo àdduna, Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ko dexale denc ko. Ci loolu ku baax ki nekkoon na fekk taalibe yi ba yonente bi salallaahu alayhi wa salaam ñëw ci moom ne ko nag dañoo bëggoon nga yar taalibe yi ci yitte, ci himma, te bañ leen a yar képp ci njàngaleem alxuraan. Loolu nag mooy woote yoonu murit. Fii la xewee ngi gis Bamba, fii la ko yonente bi salallaahu alayhi wa salaam waxee mu jaayante woote yoonu murit. Ci biir loolu muy doxal 1883 la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ngi gis Bamba, quatrième jour du mois de Ramadan 1883, ñëw waxanteeg sëñ bi kàddoom yu rëy yooyu te sëñ Basiru Mbàkke leeral ci lu bëri ci téereem bi. Waaw, kàddu yi ñu jokkalante tamit murit yi xam nañ ci lu bëri, muy jaayante jox ko boppam àdduna ak alaaxira, fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba. Quatrième jour ba 20e jour du mois de Ramadan la maam Cheikh Ibrahima Fall jëbbalu ci Sëriñ Touba fii ci Ngis Bamba. Ci la ko Sëriñ Touba nangulee ak njëbbalam, mu ci la nekk tamit di liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu def fi 3 at fii ngi gis Bamba. Kon nag loolu moom doy na sëkk ci maanaam bërëb boo xamante ni fa la ñu baax ñi yëpp jaayante, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko ci tudd, wante am na magum taalibe yëpp fii lañ jaayante, fii la yoonu murit tàmbalee. Waaw, loolu nag maam Cheikh Ibrahima Fall nag moo xàll yoon bi, mooy làmp Baabul Muridina. Kon bërëb bi lu tax sëñ Sidi Maxtaar suñu borom yokk ko ay leer, joxoon ndigal sëñ Cheikh Jëmb Fall ne ko kat dama bëgg nga dem gis Bamba fi maam Cheikh Ibrahima Fall jëbbaloo ci Sëriñ Touba nga yeesal ko. Sëriñ Cheikh Jëmm jëlaat liggéey bi jiital ci sëriñ Babacar Mbow muy ab jëwriñam. Sëñ Babacar nag 2015 ba léegi la fi ñëw ànd ak ay taalibeem ak ñëpp ñi nga xamante ni rek dañuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbali liggéey bi. Waaw, kon fii moom mooy xolu liggéey bi nga gis Bamba. Waaw, am na nag ay yu bëri yoo xamante ni sëñ bi daf ko boole ci liggéey bi ngir mënu fee ñàkk, lu ci mel ni daara Momar Anta Saly, ndax Momar Anta Saly fii la nekkoon ak ku baax ki. Waaw, ñu tuddee ko daara alxuraan ji ngir di ko fi fàttaliku, ndax tamit li mu def ci lislaam dafa rëy lool. Am na daara alxuraan ju mag bu mat 1 hectare buy jël lu tolloog 300 ndongo boo xamante ni sëñ Babacar taxawal na ko ci liggéey bi tamit. Am na tamit kër maam Cheikh Ibrahima Fall tolloog 1 hectare ak ay bâtiment, ay appartement yu yaatu Ngir dalal kilifa yi fii teew, ngir dalal gan yi fii teew ci màggal gi ak yeneen i bërës. Ndax Mbàkke Kajoor moom comme dafa doon bërëbu ziyaar, bërëbu jaayante, murit yu bëri dañ fiy ñëw, waaw, di fi yeesalaat. Ndax fu maam Cheikh Ibrahima Fall sukk ay bëtu oomam jébbalu ci Sëriñ Touba, murit bu ñëw dina def dara sa xol. Waaw, di nga jaayante waat ak sëriñ bi, xam ne yoonu murit moom dara duñ fi mayee dara, lépp ak jaayante la. Dafa tàmbalee ci jaayante, yem ci jaayante. Te loolu nag moom mooy cëslaayu bërëb bi, loolu mooy mbootu bërëb bi dëgg-dëgg. Su fi ñëwee nga xam ne lépp looy jëfal sëriñ bi rek ci jaayante nga koy teg. Te loolu maam Cheikh Ibrahima Fall fii la ko dooree ba am ci ndam, ba am ci ay ngërëm yu bëree bëri ci ku tedd ki. Kon nag bërëb bi moom ku fi teew rek loolu ngay jaayante, ngay njëkk a defaat yitte sa diggante ak sëriñ bi. Waaw, ngir ñun murit yëpp li ñuy sàkku ci Sëriñ Touba rek mooy liggéeyal ko ba àllaax ay ngërëmam. Te lu ci bëri maam Cheikh Fall moom fii la ko feeñalee, mu ci muy dundeenu taalibe gi, muy liggéeyal Sëriñ Touba, muy jox boppam Yàlla ba jeex tàkk. Loolu lépp nag ci bërëb bii la tàmbalee di gis Bamba. Moo tax murit yëpp a ngi koy bàyyi xel, ñëpp ngi ñëw tamit di barkeelu ci liggéey bi, ngir ne liggéey bi dafa yaatu, dafa doon daal loo xamante ni lu yeesalaat la. Waaw, lu yeesalaat comme sëñ Sidi Maxtaar ni mu ko leerale woon sëñ bi, ne ko bëgg nga dundalaat ngi gis Bamba. Dundal nag ay bâtiment mi ngi ci, wante yemul ci rek ci bâtiment. Dundeenu taalibe mi ngi ci, fexe ba nit ñi tamit mën a toog liggéey mi ngi ci. Dafa bëri daal ay dimension. Moo tax ba waaw, ku fi ñëw daal di nga xam ne soo ko rombee rek dem sax di nga xam ne fii kat bërëb bi am na lu fi xewoon. Te li fi xewoon moom mooy daje bu mag ba, suñu ñaari jàmbaar yi Cheikh Ahmadou Bamba, maam Cheikh Fall. Waaw. Waaw, mooy dundal gi rek, ndax sëñ Babacar Mbow moom taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la nekkoon ndéem. Sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Modou Menda Fall, ñëpp di ko fa fekk mu leen di liggéeyal ndéem. Te liggéeyam moom ci tamit ci dundinu maam Cheikh Fall rek la xool, ba nga xamante ni xam ne murit dafa war di nekk ci dara, di yëngu saa su ne. Sëñ Babacar bi mu xoolee loolu ndéem dafa ubbi ay buntu liggéeyukaay yu bëri jëm ci artisanat, ci lu nit ñi di sol. Waaw, moo xam yëre la, dàll, lu ñuy di yittewoo, bant, wañ, xeetu liggéey yëpp daal da ko faa ubbi. Ci wàllu mbay, sàmm tamit, maraîchage yu bëree bëri da ko fa daan def. Bi mu ñëwee nag moom bàyyi fa liggéey boobu, dane comme lii liggéeyu Serigne Touba la, su may dem lépp laay yóbbaale. Moo tax bi mu yegsee Mbàkke Kajoor tamit yooyu yëpp da ko ay bagaasam la mu indaale ko fii ngir yaatal ko tamit mbokku taalibe yi mu fi fekk, nga xamante ni fii dëkk yi yëpp ci la Tuubee. Fii am na 20 dëkk yoo xamante ni ay murit lañ, te sëriñ bi rek lañ yaakaar. Sëñ Babacar tamit bi mu ñëwee dafa ubbi buntu liggéey yooyu. Am na fi ay atelier yuñ jot a ubbi, ñi ñaw, ñii di cuub, ñii di liggéey. Ba ci maraîchage bi tamit am nañ fi 8 hectares yoo xamante ni mbayum noor lañ koy def, tomate, salade, yooyu yëpp mi ngi fi. Te soxna waa dëkk bi ñooy ñëw, suñ leen jàngalee ba noppi technique yi, après ñoom tamit ñu mënal seen bopp di produire, di yóbbu seen diwaan di jaay. Waaw, transformation alimentaire sax mi ngi fi, ak ay bërëb yoo xamante ni dañuy defar ay xeeti produits yu bëri, ay jus, ay café Touba, ay céréales ak yeneen xeeti produits yoo xamante ni doomu aadama yi dañ koy yittewoo te mu ànd ak set ak sell, ñu ko fi liggéey, nga xamante ni day indi koom-koom ci dëkku Gis Bamba bi, dëkku Mbàkke Kajoor bi, tax tamit nit ñi toog mën a liggéey daal. Li ci topp moom mooy liggéey bi fi mu toll nii sori na, ndax fi maam Cheikh Fall jébbalu ci sëñ Touba gis ngeen peinture nañ biir bi, carrelage moo des, posé buntu yi ak colistra yeeg yooyu, loolu moo ci des. Su dee 1 hectare maam Cheikh Ibrahima Fall tamit sori na lool, carreau moo ci des ak peinture ak benn mbaar, ñaari mbaar yu nekk ci digg bi. Kon nag liggéey bi cate na wante pareegul. Kon murit bu nekk bu am yéene tàbbi ci liggéey bi te xam ne liggéeyal Serigne Touba moom maanaam ngërëm rek lañ ci dabu, te yaakaar nañ ko fi, ndax lii ndigal lu jóge ci Serigne Touba la, du ay xalaat moo ko fi taxawal, du ay pexe, du projet tamit. Lii ndigalu Serigne Touba la, moo ñu indi Ngis Bamba, te loolu la ñuy doxal. Kon nag loo leen fi gis lu nekk rek ñaxu muriti la, jaayante muriti la, ndax bërëb bu maam Cheikh Fall jaayante ci Serigne Touba moom am nañ yaakaar bu wér ne lu fi murit jaayante tamit maam Cheikh Fall dina la ko teel, joxal la ko Serigne Touba. Loolu moom sikkiwul daal. Moo tax am na ay buntu yoo xamante ni ku bëgg a yónnee sa addiya rek di nga ko mën a yónnee incha allah. Baax na, jërëjëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Bismillah fini أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.